Maanaam orientation yi muy jox fi mu bëgg yóbbu réew mi bis buñ ko joxe. Mais ko foo ko mënti déglu ba ci démb laa la wax di nga yëg xol buy wax bu bëgg a defar.
Xam nga
Loolu nag dafa tegu ci dëgg. Dëgg boobu nag moo manqué ñu ci bëri ci réew mi.
Pa Ousmane, Dogguma la, damay ñëw rek fi nga nekk, foofu lay sos sama wax. Gis nga, boo gisee Ousmane Sonko, lan mooy particularité? Mooy discours bi mu am, langage de vérité la lay wax. Sénégalais yi ñoo soxla ku leen di wax dëgg. Bu dee ab sëriñ nga di leen fen, bu yàggee ñu bala.
Waaw.
Déglu bu baax li may wax nii.
Bu wér.
Bu dee politicien nga di fen, bu yàggee ñu bala. Réew mi waxuñu la nga def réew mi jamaa, parce que amoo jamaa boo jox kenn. Réew mi waxuñu la nga jox ñëpp liggéey, parce que mënoo jox ñëpp liggéey.
Dëgg.
Parce que réew mi réew mu ndóol la.
Waaw.
Waxal nit ñi dëgg lañ wax. Ànd ak dëgg. Ku nekk ci dëgg nga ànd ak moom, ku nekkul ci dëgg nga bàyyi ko fi, xam ne Yàlla moo la jox pouvoir. Ousmane Sonko, li nga wax sànq lay dëggal ci biir plein campagne.
Waaw.
Bi ñu gisee investiture bi commencé, certaines ci waa Pastef commencé di tëb di dal. Et dafa ñëw jàkkaarloo ak ñoom, wax leen dëgg. Ni leen hey, arrête, moomu leen réew mi.
Dëggantaan.
Suñuy nawle lañ àndal, kenn ku ci ne li moom nañ ko ko jox. Yaa ngi dégg? Maanaam ñi ñu fi dégg tey APR, ñu nga xam dañoo ñëpp nangu ne dañoo dëpp keesu réew mi. Macky Sall waroon na am courage ni leen da ngeen di dem kaso.
Dëgg.
Yaa ngi dégg? Pourquoi man may protéger koo xam ne leer na ma ni kii dafa sàcc? Affaire bi yomb na.
Kese.
Peuple bi nga am nii, peuple bu ñor lañ, duñ peuple bu ñuy foyee léegi.
Déedéet.
Xoola, jàngi nañ, amatuñ complexe ci tubaab yi.
Déedéet.
Bu dee ñun ñi amuñu complexe ci naar yi. Koo fi gis booy bu fi gën a tuuti tey am na doctorat.
Wallaay.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Kon du peuple boo amoon ay jamono ñëw yor say discours di làkki tubaab ñu lay seetaan.
Waaw. Di làkki tubaab ak yooyu ñu lay xool.
Booy yi am tubaab sax bëgguñu ko wax parce que ñoom ay sénégalais.
Cheikh Anta Diop doon wax ne bu ñu leen tekkilee li ñuy wax ci tubaab ngeen gàddu yat.
Yaa ngi dégg? Il faut nga am benn langage de vérité ak sa peuple.
C'est ça.
Et puis nga am fit ci décision yi ngay jël.
Dëgg.
Tubaab yi bu ñu la bëggee imposer loo xam ni sa ngor nanguwu ko, sa culture nanguwu ko, sa diine nanguwu ko, nga taxaw bañ. Parce que tey élection yi, lu waay mën a wax, ku xool sanction yi am Touba, xam nga loo ciy jël déggee sëñ Mountakha wax na bañ nga. Ñun dinañ la wan ni sëñ Mountakha suñu kilifa.
Dëgg.
Lii mooy dëgg.
Mooy dëgg de.
Touba dañoo wan Macky Sall ni ko ñun sëñ Mountakha lépp lu ñu bëgg dinañ ko def. Te loi bi sëñ Mountakha dafa taxaw ñaan ñu lànk, sëñ Babacar Sy Mansour ñaan ñu lànk, parce que ñun dañoo bëgg a dimbali Macky Sall. Ah man de Yàlla xam na ni intention bu sérieux laa am pour mu génn ci réew mi ci porte ouverte,
Waaw.
ñu talal ko tapis rouge mu dem. Man awma benn intention ci Macky Sall nekk ci ay jafe-jafe, mais nit boo ko bëggee dimbali da nga koy wax dëgg.
Wax dëgg.
Macky Sall il faut mu wàccaat ci suuf, dellusiwaat ci réew mi ñu ko falee woon. Réalité yi fi am mu ak mu nangu ko. Mu am courage jàkkaarloog tubaab bi ni leen sama peuple dafa am lu mu bëgg, am lu mu bañ. Ousmane Sonko tey lan moo ko may tey doole jëm am? Mooy dafa défier occidentaux yi.
Ouais.
Gëm loolu ni leen yéen du yéen yéen a ñuy yilif.
Déedéet.
Du yéen yéen a may orienté. Li kenn ñi mu ta laal ci Afrique mu ñëw duut ci baaraam muy franc CFA. Gars yi ni ah, problème bi fii la nekk de, te comme moom it pare na pour indi ci solution, ñu ànd ak moom. Yaa ngi dégg? Man de ku ma xam xam ni boo ma déggee ma wax sax xam ni ku libre la.
Waaw.
Man dama koy wax avec modestie, bi may xam Ousmane Sonko yor naa ñaari soxna, yor sama jàkk ja, yor sama daara jee.
Waaw.
Kon man sol samay jasineer bokk ci réew mi. Kon man man ba xam waa ji fekk na sama affaire baax.
Ba mu ñëwee fekk na Dalaa fekk na moo dara.
Dara li ñu àndeek moom xam nga mooy lan? Yaakaar ak ngor gu mu wane. Moo tax ma jàpp ni Yewwi lii test la ci ñoom.
Mais imam imam Dama dégg am benn waay bu ne Ousmane Sonko mi ñu yaakaar ne moo tax ñu votel waa Yewwi, loolu boobu buñ ko defee analyse ndax suñu bopp la.
Foofu laa bëgg a ñëw, gis nga Yewwi. Waaw. Kan moo wax loolu?
Cheikh Yérim Seck laa déglu peut-être mu koy wax sànq.
Cheikh Yérim.
Non, bëgguma sax ñu appesantir ci loolu, mais dama bëgg ci juste ci njàngat boobu noonu, parce que dafa ne local yi ñi ñu voteel mooy ña nga xamante ne dañoo nekk ci dëkk ya di liggéey ci dëkk ya, di def social ci dëkk ya, di def jëf ju baax ca biir gox ya, ñooñu la ñu voteel, mais pas Ousmane Sonko.
Waaw, loolu dinaa ci ñëw.
Léegi rôle bi Ousmane Sonko joué carrément, je sais pas ndax Yewwi Percée bi, le rôle que Ousmane Sonko a joué dans ça.
Yow Vito.
Loolu laa bëgg ñu appesantir ci loolu après Ousmane.
Waaw, léegi Waaw, léegi dama am lu ma la bëgg a wax. Loolu ki ko wax, déglu naa ko, Cheikh Yérim Seck la. Man Cheikh Yérim Seck ay waxam jarul lu ma dóor sa doom.
Waaw.
Man Imam Dramé, yow bu la neex nga gëm ko. Man waxi Cheikh Yérim Seck du ma ci commentaire. Li ma gëm mooy leadership bi Ousmane Sonko incarné ci opposition bi guddi yi. Yaa ngi dégg, bu ñu waxantee dëgg te naxante wuñu, kenn incarné wu ko. Moom moo ñëw gëm ni réew mi mën nañ koo soppi. Lu wax ji bari bari ak lu diabolisation bi bari bari, mën nañ koo soppi. Waxuñu ni nag ña fa nekk ñëpp Ousmane Sonko tax ñu falu maire, loolu kenn ñi ma ko wax sax. Loolu mooy saaga nit ñi. Mais tey réew dafa am lu am solo, mooy leadership ki koy incarné. Nga xam ne buñ ne kaay leen dee, yaay jiitu ci kanam. Loolu la Ousmane Sonko tey di incarné ci opposition bi. Ku ko nangu moo am, ku ko nangu li toogal di nax sa bopp. Ña ko doon wax tey naan Ousmane Sonko tekkiwul dara, tey Casamance du caaxaan. Gañe bi mu ko gañe, loolu loolu ñëpp xam nañ ni gañewu yow lañ àndal la.
Waaw. Yow lañ bëgg nga ne fi.
Ndakaaru gii loo mën a wax, Pastef électorat am dafa basculer ci Barthélémy Dias.
Ci Barthélémy.
Man boo gisee bi Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias àndee, man dama gëm ne duo boobu buñ ko yàqul, am fulla ak fayda, benn lit mënu leen a téye dugg ci palais bi.
Waaw.
Man loolu laa gëm. Buñ defee erreur nag, ku ne gis sa bopp, jàpp ni yow rek ka fi nekk.
Waaw.
Buñ àndul, Macky Sall da leen dóoraat dóor yu metti buñ nax seen bopp. Parce que li tax ñu am lii tey, ànd bi ñu ànd la. Parce que ànd bi complémentarité la. Ku ne da nga am looy yokk sa morom. Khalifa Sall tey loo mën a wax, expérience am kenn wérante wu ko. Dafa am ku ñuy fàtte ci coalition bi, mooy Habib Sy. Mais Habib Sy ku ko gën a xam état dafa yeewoo ci réew mi. Habib Sy man dama ci xam dara, ci ñi gën a sonn ci investiture ci la bokk, te pourtant kenn dégg ko. Mooy réew mi Ousmane Sonko kese mënu koo defar.
Waaw, surtout.
Il faut ñu ànd def benn bloc. Parce que Macky Sall tey li ñu amakus néew ci moom nii mooy ànd bi ñu ànd. Waaye ànd bi nag na ko dëgg lal, na ko intérêt Sénégal lal. Parce que ñun ñi tey kenn ku ci ne mën ngaa wax fii dem fanaani kaso. Man ñaata déclaration yaa laa fi def yoo xam ni mënoon naa pare léegi ñu yóbbu ma, te pourtant damaa yor njaboot. Mais xam nga pour lan? Dama jiital intérêt Sénégal.
Dëgg la.
Nekkuma fenn conseiller te bugguma koo nekk. Bugguma koo nekk. Mais réew mi day toll foo xam ne il faut am ñoo xam dañuy wax ngir réew mi. Ousmane Sonko leadership am ku koy jéem a contesté mooy yow yaa ngi toog di nax sa bopp. Te Macky Sall moo la gën a xam kan mooy Ousmane Sonko. Gis nga tey Yewwi ànd bi ñu ànd moo tax tey ñu duma Idrissa Seck Thiès.
Waaw, ci biir bureau de vote am sax.
Bureau de vote am. Xamal Idrissa Seck ni ko réew mi ay mburoog soow yooyu ngay wax sonn nañ ci. Dil yi ngay def nit ñi sonn nañ ci loolu. Réew mi lii tax nga am dara mooy nga ànd ak peuple bi. Yaa ngi dégg? Kon ànd bi ñëpp am intérêt pour ñu ànd. Waaye na ko intérêt Sénégal rek laal. Ñu jiital intérêt réew parce que nag Pa Ousmane wax na ko. Sénégalais yi tey ñoo sonn ci ku leen di nax. Li am nii du Macky Sall rek ci war a tirer leçon de. Ñi ci war a gën a tirer leçon mooy waa Yewwi. Xam nga pour lan? Macky Sall avenir am jeex na de. Macky Sall li mu waroon a am yëpp am na ko.
Pare na.
Nekk na président de la République, lu waay mën a wax.
Nekk na maire, waaw.
Président d'Union africaine lay nekk. Bu fi jógee mën naa dem Nations Unies.
Waaw.
Booy wax parcours ci àdduna bi di ko tudd turam.
Waaw, par force.
Yaa ngi dégg? Kon ñoom li ñu war a jàng ci ànd bi mooy peuple bii ñu am du peuple bu ñuy foye. Peuple boo xam ni ku fi bëgg a ñëw di fi suul ay valeur, di suul ay valeur, di fi jële ngor, di fowe nit ñi nga xam ni réew mi rek a leen tax di wax. Billaahi réew mi dina am ak yow ngoon goo xam ni di nga wër jooy jooy yoo xam ni di nga xam ni réew peuple bi peuple bu ñu war a respecté la. Gis nga le peuple sénégalais boo leen xamee da nga leen di respecté. Ñun ñi toog tey di wax ci télé yi ak rajo yi, am na ku toog ca ruqam li ngay wax yépp moo la ko gën a xam.
Est-ce que
Gën laa nekk patriote, mais amul chance toog fii di wax.
Waaw, surtout.
Man moo tax su ma xasee ba toog ci plateau damay gëm ni defatuma calcul. Man maa ngi wax ak ka toog ca àll ba nekk baykat te amul moyen yum toogee fii di wax. Yaa ngi, parce que man maa opté pour toog pour bokk ci ñi nga xam ne damay def daawa pour yee sama peuple. Man Da ngay toog sax nit di la nit koo xam ne leer na leen yow bu doon télévision du ngeen mus a xamante. Nga gis mu commentaire imam jaar fu ñaaw. Benn bis benn nit daf ma ko wax ni ma: "Imam, xam nga yéen ay kilifa diine ngeen, des fois nit ñi saaga leen." Ma ne ko dinaa la ci wax benn mbir li tax man saagakat du ma ko tontu. Koo gis muy saaga gor ñi tëb rek di saaga te kenn defu la dara, billaahi boo ko toppee ba ci biir judduwul ci yoon. Loolu alquran moo ñu ko jàngal. Alquran moo ñu wax ne ottillim baada zalika zanim. Yàlla ba muy caw Walid ibnu Mughira mu topp yonent bi rek di ko wax ju ñaaw, Yàlla ni ko kii li mu lay wax li tax mu koy ñime mooy judduwul ci yoon de. Gor du saaga moroomu goram, te ay saaga wërta yëngal as gor. Parce que da ngay def kuréel nga gis yambar mu toog i wax wax ju ñaaw, fekk bokku leen mission. Yow yaa ngi wax pour sa réew, yaa ngi wax pour ëllëg sa kanamu boroom nga dégager say responsabilités. Ñun ci niveau boobu lañ nekk. Encore une fois, man Imam Dramé, comme ni nga ko waxee sànq, wax nga wax bu am solo te loolu dañ koy bàyyi xel. Mooy ñun waruñoo def erreur. Parce que ñun dañoo am beneen casquette bu dul casquette politique. Bu dul te casquette boobu moo ñu gënal fuuf politique. Politique nag li ñu ci boole rek mooy ñu moraliser waat politique bi, ñu indiwaat ay valeur,
C'est important.
Valeur.
gëm ni réew mi ñun ñoo ko bokk. Am na loo xam ni xaju fi. Mën nañoo xëccoo, mën nañu wute gis-gis, waaye noonante bay tuumaal gor ñi di leen yàq xajatu fi. Kon li am solo tey, message bi, képp koo xam ni da ngaa bëgg a yor ndomba tànk ci réew mi, war nga ko décortiquer. Ni nga koy décortiquer mooy peuple bi mu am du peuple bu ñuy foye. Peuple nag dafa soxla ay leader. Te tey bu ñu waxantee dëgg rek, Sénégal am na ay leader ah.
Waaw.
Barthélémy Dias munoo wax ni du leader. Moo tax bi ñu commencé ñu koy diaboliser, man leen Sénégalais yi da man parce que boo jëlee say na ngeen baal ma ay quelques journalistes ñu ñuy tuddee ay consultants ñu toog ci seen ruq ñëpp.
Pa Ousmane de bokk ci boobu.
Xool non, Pa Ousmane bokku ci, mais xam naa ñu xool diw diw dafa bari fitna dégg rek diw di
Dégg sànq maa la koy wax. Maanaam am na ñoo xamante ni waaw.
Sunu Pa Ousmane de bokk ci moom, sunu Pa Ousmane.
waaw xoola des fois ba seetaan yenn kii xool nitu fitna la,
Waaw.
Waaw.
ba ngeen ko joxee dëkk bi da koy taal.
Waaw.
Man leen bàyyi leen rek waaye mais yow nit da ngay sérieux.
Waaw, surtout.
Tey sénégalais yi wan nañ ni Barthélemy moom ngeen doon diaboliser Dakar, waaye moom lañ àndal. Ablaye Diop Sarr mañ jëloon def ko ab yonant wane ni moo gën ci réew mi. Sénégalais yi wan nañ ni ko Yoof ga nga dëkk mënoo faa gañe.
Xale bu ndaw.
Xale bu ndaw. Gis nga lii dëgg mooy nañu respecter sénégalais yi. Loolu man laa am ci lu may wax. Te message la boo xam ne ñëpp ci war a jël leçon, commencer par les religieux. Parce que bu ñu naxante ah. Gis nga réew mi li ma la wax sànq, sëriñ bu fi bëgg am li nit ñi bëgg.
Mais loolu dinañ ci appesantiru bu ñuy.
Xoola li nit ñi di dund di nga ci wax ah.
Di nga ci wax de.
Boo ci waxul nit ñi bala de.
Mais Pa
Waaw.
Non, kii jullit ñi sax dafa war a soxal njiit.
Ousmane, Pa Ousmane.
Maanaam mbiru jullit da nga war a yittewoo mbiru jullit ñi.
Xadis la.
Waaw.
Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam.
Aha.
Mais
Nee na mbiru jullit ñi bu la yitteelul bokkoo ci man.
Beneen boo wax lu ma neex te yàgg naa ko wax mooy ni fi ñu toll ci Sénégal